Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, mu ñëw nag di taalibeeb Sëriñ Massamba Diop Sam, muy Sëriñ Gueye. Ñëwaat bu baax nag di tuub, di jéggulu mbokki jullit yi, waaye ñun mënuñuy bañ a wax rek, ndax lii nii nekk na loo xamante ni si nii xañ na liñ ci Yàlla xiire mooy duñ bàyyi rek, ndax sëriñ bi dafay liggéey lu rëy rëy rëy. Muy kan? Muy Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ñuy bañ wax jooj, ñu jan liggéey boobu dépassé na fu muy niile, ndax sëriñ bi du def luy niil. Waaye nag ñun dañoo nekk ñoo xam ni jànnaxe gi lañ bëgg Yàlla suñu boroom saafara ko, ak gàtt xel gi, ak bañ a xalaat, ak tubaab bi ñuy roy. Loolu lañ bëgg ñu teg ko ci suuf. Mbokk yi, bu ngeen gisee nag ma jiital lii nga xam ni mooy ndaa ci biir waxtaan wi, cosaan la, cosaan. Mbokk yi, nañ leen delluwaat suñu cosaan ca bàyyi tubaab bii ñuy roy dàq. Roy dàq baaxul. Mbokk yi, li nga xamante ni si ñu ngi koy jàmbat ren ci julli gii, ñu naan xar yi, xar yi, ci xar yi yaakaare wuñ ko fenn fu dul beneen pays bu dul Sénégal. Bu ñu waxee ñu ni xari Mali yi bu ubbiwul musiba am, xari Burkina yi bu ubbiwul musiba am, xari Côte d'Ivoire, Guinée. Mbokk yi, Guinée am réew la, Côte d'Ivoire am réew la. Ca dañoo takku liggéey ba am xar yu doy sëkk, duñ ko jëggaani fenn. Ñu war a rus yenn yi ca jomb ko. Mbokk yi, maam borom Touba nee naa leen guerre na guerre boo xamante ni si dootul fay ba abadan. Waaye ba mu ñu ba noonoon na li mu waxoon njaareem, benn maga ma ko wax, xeex na maag tubaab bi ba gañe ko, waaye bu ma leen wanee ginnaaw tubaab bi leen bàyyi, du ma mas a bàyyi mukk, ci seen kaw la jëm si, waaye ñu ngi suñ kaw. Mbokk yi, xool leen li ngeen xamante ni si moom la Sénégal am ci àll, nga xamante ni si bay moom fi la wolee ñaaye. Mbokk yi, àll bépp wàcc nañ ko, dem marché Sandaga di xat-xatloo, ñi di réparer téléphone, ñii di commerce, dëkk fu xat ñu nekk fay buuxante business. Ñu ni Sandaga rek mooy marché, Dakar rek a di dëkk, marché Ocass rek a di marché, ah Ndar, Kaolack, bàyyi àll bépp mu nax saay. Boolem lu fi xamante ni si suñu maag ñu maam borom Touba, boo gisee mu sanc fu ne, da daan jàngale. Waaw, sanc na fu ne, fu ne sanc na fa ngir bëgg xéewal gi yaatu tasaaroo, ndax bool bu yaatu mooy def lekk gu doy. Mbokk yi, ngeen ñëw famille boo gis am na ñoo xamante ni si am na ku fa nekk koo xam ni milliardaire la, boo xam ne bu demoon ci àll bi exploité mbay mi, dimbali ay mbokkam, fob li nga xam ni moom la maamam bàyyi woon muy suuf soosu, fob ay mbokkam, xar ya sàmm fii, wuti sareet, wut ay xar poulailler. Kon li nga xamante ni si moom la ñuy jàmbat muy ay xar yu manqué du ñu dal. Mbokk yi, saabu ba Mali la jóge, gerte ga Mali la jóge. Ci kanam tuuti boo demee marché Ocass gis gerte gu tooy gi, benn ñorewul fii. Mbokk yi, lu mu man di doon, ñu ni Guinée, Mali, ca ñun ñu duñ seen moroom ci waxin, ndax li fi sëriñ su baax si bàyyi muy maam borom Touba, li fi maam Limaamu Laay Yoof bàyyi mu di ñaan, maam Bu Kunta Njaasaan mu di ñaan, Sëriñ Mansour Sy mu di ñaan, maam Aziz, maam Abdul Aziz Dabaax mu di ñaan, mboolem koo xamante ni si nii xalifa ngay ci biir diine rek, bàyyi nga fi loo xam ni xajul ci askan wi. Waaye mbokk yi, ñu pop tubaab bi di ko roy. Xool leen li nga xamante ni si mooy étage, nga xam ne tey ku ko amul, ak li nga xam ni mooy terrasse, nga xam ni ku ko amul tey pour yow doo dara. Xoolal man mi nga xam ni génn naa, def naa extérieur, def naa fu ne ci Europe. Su ma masaan di xëy Europe di liggéey, damay fob ndox mu tàng di ko xëpp ci sama vitre oto yi, ndax lan? Glace guy wàcc, neige day neige ba fenêtre yu collé, boo taalul chauffage boo mën a ne ci néeg bi. Nga xam ni damay fob ay weñ di ko laxas ci sama roue oto yi ngir bañ a mën a liggéey. Bu may dox, oto bi day dawee côté di mbas, du ma mën a liggéey, du ma mën a xëy. Damay fépp collé, fenêtre yi collé, oto bi fees dell ak glace, doo gis sax tooli oto bi. Dama ci xëpp ndox mu tàng pour mën a dem. Ñooñu ñoo moom terrasse ak étage. Mais mbokk yi, xool leen li nga xamante ni si mooy li nga xam ni mooy Sénégal, liñ fi liggéey ci ay kër tëj ko ca kenn dëkku ci, te boo gisee borom alal yi rek ñoo koy def. Mbokk yi, duñ gestu seen dëkku maam. Léegi sax dañoo dem ba am complexe ci tubaab bi. Da ngay reetaan nit ki bu la nee, boo nee kii kaw ga la jóge, ñu ne ah, xamul dara, ndeysaan, xool ko ci àll bu xong ba la dëkk. Mbokk yi, ku dëkkul Dakar, dëkkoo Ndar, dëkkoo Kaolack, nga yaakaar ni doo dara. Mbokk yi, tubaab yi nga xamante ni si moom la ñuy roy ñoo ñu rey. Ñun ñoo waroon servi Mali ay xar, ñoo waroon servi Guinée ay xar.
Ñoo waroon selli Côte d'Ivoire ay xar. Ñun li ñu sëñ Touba liggéeyal dépassé na jëggaani dara. Dara waruñu koo jëggaani. Mbokk yi, lépp dañ koy jëggaani. Liggéeyuñ, dañuy, na ma Yàlla jégal ci baal ma, tubaab rek la ñu roy. Boo demee liy kër yu rafet fii ci Sénégal, mënoo dem benn pays ci Afrique fekk ko fa. Ndax xam nga lan la? Am nañ ko, mën nañ ko, dañ ko doyul dara. Aw tàngoor rek moo lay rey. Yàpp kër tabax ko ba mu fatt taraj, nga fab ay clim teg fa, fab ay ventilateur teg fa, facture courant 100 000, 125 000. Mbokk yi, xool leen kër Serigne Saliou, boo fa duggee fu ne ngelaw la nga fay jaar. Lu ñu fa kuulee wala ñu terrasse ko, taalibe yee ko fa def. Benn ci man mii am na bâtiment sëñ Massamba Diop Sam bu nekk ca biir, sama alal la nga ca. Waaye mën naa am dañoo xéroon rek, waaye sëñ bi lu yaatoo ko gënal ay tiib terrasse ak yooyu intéressé wu ko. Suuf su nooy nepp, garab yi bari, péex mi bari, ngelaw li ñëw, loolu moo arrangé Afrique. Waaye ñun ay étage, terrasse, terrasse, terrasse arrangé wuñ. Li ñuy lakk ci courant, li ñuy taal ci clim. Mbokk yi, sàmm ñu ni ab sàmmkat la di ko xas. Yow sàmmi xar rek nga xam. Ku dawalul oto suñu solo jasneer bi nga xamante ni si, wala mbassin yi nga xamante ni si, man dem naa fi ñu koy liggéeyee muy Autriche. Produit bañ koy liggéeyee sax mën naa am setut. Ku ko solut ñu doo nit. Ana perkal bi sëñ Tuubaa daan sol, weex tàll rafet ba dee? Ana mayluus? Ana lan? Mbokk yi, complexe gi ñu nekke, costume, cravate, di tabax, di col-colal, di tëj, kenn du fa dëkk. Mbokk yi, dem leen ci seen dëkki maam yi, ngeen exploité li nga xam ni mooy mbay mi, xar yi bari, ñu bañ a jëggaati fenn. Yéen ñi yor xaalis ca jekku ko. Mbokk yi, bay yombut, néew gi doole mënu ko, ku am doole moo ko man. Te ñi fi li ñuy denc ci ay xaalis ci banque yi ëpp na am mbay fii ci Sénégal. Xool leen lii, lii mooy ndaa. Léegi kenn di yoratu ko. Léegi da ngay taal sa frigidaire di naan glace, doo am lenn loo xam ni yaa ngi koy utiliser ngir cosaan amatul. Lépp sànni nañ ko, topp tubaab bi di nang-nangi. Sëñ bi, buumu njaam gi nga xamante ni si geeroon nañ ko ba pare, ñu delloo siwaat ko. Sëñ bi, internet yi, téléphone yi, koo wax ma ngay tubaab tubaablu, ku sol sax caaya ñu ni xool leen kii. Mbokk yi, complexe bi moo ñu rey. Ñuy profité nag ci vidéo bi di ci lancer màggalu Tuubaa gi. Ñu ngi leen di lancer màggal gi, màggal gu mag gi. Waaw, amuñu nag li ñuy wax nag, ñun ay dongo lañ, waaye moom rek a di màggal nag, màggalu sëñ Tuubaa gi képp a jar lu ne. Waaye tam nag lii gën a wàññi jur gi tam nag, li ñuy rey daa bari. Waaw, màggal barab sàngam, màggal dëkk sàngam, ginaar ya dee, xar ya dee, sëñ bi li ñuy rey moom mënee su koo sàmm. Looloot lu jar a xalaat la nag, xawma nu ngeen koy doxalee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu nekkoon taalibe sëñ Massamba Diop Sam, Serigne Gueye. Baye.